Yaakaar naa ni man sa frère la.
Non, sama frère nga. Mais maanaam da la wax wax yoo xamante ne bàyyi ma expliquer ba pare.
Waaw kay. Waaw, Waaw, non, man dégg naa la léegi.
Ne bi may départ, nee naa leen dem ci Kaliphone bi mu dem dérangé wu ma. Kaliphone doomu Yaraax la, man doomu Yaraax la, te amuñu benn problème Kali. Mais dama ni la moom dafa ñëw ci man, xamante ak man, daw loo dawal expliquer ma loo xamante du dëgg. Muy lan? Xam nga ki laay doo ko xam lu moom doon wax du dëgg. Bi ma ko dégloo sa live, moom bi muy ñëw ci man daf ma xamal ne ma sama jëkkër daf ma abandonné, daw dem. Et lu ma am jox ko, meew maay jënd, couche maay jënd, ravitaillement maay yónnee. Bi ma ko mujjee yónnee xaalis, barki Alxuraanu Karim, chargeur am, chargeur téléphone nii quoi, chargeur iPhone, chargeur nii, moom la ma wax ne ma chargeur am doxul. Ma yëkkati xaalis yónnee waat ko ak ma suul sama ndey. Rara fekkee na lii lépp lu mu jooytu ma génnee joxe ko. Ba Rara ci boppam sax da su doon sax mer benn instant, foog ni maag booy bi am na lu ñu seq. Man ko déedéet, lii yàgg naa ko defal doomu aadama yi, di leen dimbali si ñu ñiy toll ci situation. Léegi yow cas bi mu la wax nii, dóor biñ ko dóor, traité biñ koy traité, lépp lu mu la wax ci jëkkër ji, loolu duma ci weddi dara. Jour biñ ko jëkkër ji defee lii, man la njëkk a woo gaa, waaye waxuma woon ni ma dama koy jàllale ci biir réseaux sociaux, mësuma wax loolu. Man daal tey dama yeewu suba rek yam ci, maanaam kii nekkul nit ku sori nii, sori sori loolu ci man. Kali kii ci man la bokk. Yaa ngi dégg? Est-ce que rafet na mu ñëw ci man fen ma ne ma jëkkëram da ko abandonné, nekkatul ak moom, ba ma bëgg ko may Salito ba Rara fekkee na loolu. Ku am jëkkër kay dinañ la may far. Man moom bi may njëkk xamante ak moom dama ko teel a wax, man ko hé, mun maa ma ne ko man wax fa dëgg Yàlla aw ma benn sentiment d'amour ci yow. Dinaa la jàppale nag te Yàlla rekk tax, dinaa la jàppale te Yàlla rekk tax. Muy wax, ma ne ko xoolal, gis nga ko bëri problème mii ngay gis, maa ngi moo ma nekk. Kon moytu ma te nga moytu ko. Dinaa la jàppale, problème boo am su ma ko yëgee man duma la ketal, duma dem fenn di woote ci réseaux sociaux, waaye dinaa di la dimbali ba fi sama doole yam. Boobu ba léegi maa ngi ci di jug ak moom, di daanoog moom, te masuma ko yéegal ci réseaux sociaux. Man cas bi même bu ma ko expliquer, parewu ma woon man pour di ko teg ci réseaux sociaux, di ko vilipender, ñuy xam viam. Et li mu dund moom, li mu la nettali, loolu moo ci gën a tuuti.
Ma baal, dafa am lu ma war a def comme wax nga ba Ba tëj micro bi rek nga bañ ma dagg pour ñëpp Waaw, bi ngay wax dama tëj sama micro pour réeroo bañ am.
Vas-y, ñëwal, vas-y. Vas-y. Non, waxal, waxal, waxal. Waxal, waxal, waxal.
Merci. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, même gel bale duggoon, bëggoon naa mu nekkoon ci antenne.
Rara, Rara.
Waaw, boo tëjee sa micro.
Non, xaaral ma woo moom ba
Non, garaawul, c'est pas grave, dina dégg li mu koy wax damay.
T'inquiète.
Waaw, boo tëjee micro bi rek man damay bañ mu écho.
Demal.
Ok.
Demal, demal.
Comme ni nga ko waxee, xale bu jigéen bi sa xarit la, yow la ñu xam, da ngeen doon waxtaan, loolu yëpp dëgg la. Man xale bu jigéen musuma am numéro, musuma ko xam, musuma gis sama live.
Dëgg la.
Léegi moom démb woo na ma ay appel en absence, bind ma: "Kali, dama la soxla urgent." Ba ma ko woowee, ma ne ko: "Soxna si, mbaa jàmm la?" Mu ne ma: "Dama la bëggoon expliquer rek pour am lu ma génne sama biir xol." Ma déglu ko, mu expliquer ma ne sama jëkkër laa nekkal, moo ma def jëf ju ñaaw yi, dóor ma, def ma nii, def ma yëpp, mais andiwuma ko pour nga yóbbu ko ci réseaux sociaux. Tëjal micro bi soo ko, s'il te plaît.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Li may wax dama bëgg mu ñëpp dégg. Waaw, oh là là, ok, merci. Moom si boppam mu ne ma: "Kaliphone, lii ma la andil nii, ñëw ma pour weer sama jëkkër, ñëw ma pour andi ko si réseaux sociaux yi. Dama bëgg li nekk sama xol ma wax la ko, parce que damay suivre say live, gis nooy defalee nit ñi, nooy waxee ak nit ñi bu ñu ñëwee sa live." Mu wax ma ba ma déglu, ma ne ko: "Soxna si?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Lii da nga ko war a andi si réseaux sociaux." Mu ne ma: "Déedéet, parce que damay sëy te samay doom ëllëg damay bañ ñu ne seen papa defoon nii." Ma ne ko: "Loolu moo leen di rey." Man maa ko convaincre, man maa naxanteeg moom ba andi ko si réseaux sociaux. Si bëccëg laa ko ne: "Jox ma sa photo jëkkër yi." Dafa lànk ba si guddi si mu yëg live, ñëpp ne joxel photo jëkkër, mu lànk. Finalement laa dal si kawam par appel si suuf si la sax doog a hésité, doog ma ko jox. Kon moom ñëwuloon pour andi kaa jëkkër ji, dafa ñëwoon pour wax lu nekk si xolam, mu génn si xol bi, pour mu xool man nan laa ko si apporter le soutien, waxtaan ak moom nan la war a def, comme nu mu doon ñëwee si yow di la expliquer problème am. Moom ñëwuloon pour kaakaa bi.
Man maa ko fu ne ban heure laa taal live? 2 heures du matin laa taal live, woo ko ne ko ki woogoo pour mu doon daw sax daf ma ne Kali, sama bopp day métti, bàyyil ba après. Man maa ko forcé ne ko gis nga boo ñëwul li nga wax yëpp dama ko enregistré, dama ko indi si réseaux sociaux. Loolu sax la tiit moo tax finalement mu mujj ñëw. Sa jigéen la, sa xarit la, xaritu Rara la. Actuellement nii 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 nii, elle est dans le besoin, mooy dañ ko dóor ba kanam bi yëpp toj, mu nekk diggante hôpital ak consul. Pour man bu dee sa nit njaay la.
Non, je sais Kali. xam nga fan la
Waa xaaral rek di nga wax, dama noppi soko may ma tuuti rek. Di nga am parole.
Ok, continue.
Man dama bëgg bu may wax rek ba noppee rek.
Continue. Waaw, non, coo jubul. Non, da nga ma interpellé.
Waaw kay. Non, di nga ñëw sa live la kay, am nga temps.
tontu nga continuer.
Sa live nga am nga temps.
D'accord.
Waaw kay, merci.
Vas-y.
Merci. Fu mu toll nii moom ba mu ñëwee, pour man lii bu dee sa jigéen la, da nga ko war a rafetlu, waroo xool naan dañ ko wili pande. Amul wili pande parce que fekkuñu ko si baar, cagatuwul, jaayul yàmba, toxul, naanul sàngara. Dafa sëy si farata ak sunna Muhammad. Yaayam génn àdduna yàggul, mu toog Maroc nekk jigéen immigré, jëkkër ji waroon ko. Bu ko defee yeneen góor di def ni seeni jabar ñu arrêté di ko def, parce que góor bu ko defee sa jabar, sa jabar di nga ñëw si réseaux sociaux bi wili pande sa jëkkër. Moom yaa ngi naan peut-être amul jëkkër, am na jëkkër. Xëy na jamono ba muy wax ak yéen téléphone, moom ak jëkkër ji xaj ak muus la, dañuy lekkante tout le temps. Xëy na jamono bi ngay wax ak moom, jamono jooju jëkkër ji gedd na, génn kër gi, bàyyi ko foofu, mu doon soulager ak yéen ci ay téléphone parce que wéet na. Dam koy comprendre. Mais nii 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 dam lay tegal rek audio pour nga xam ne am na jëkkër. Yaayu jëkkër ji audio na ko tey si suba di ko masawu, sëru jëkkër ji audio ko di dal si kawam, di ko naan lu tax ngay wili pande sunu frère, parce que jëkkër ji la. Waa xaaral tuuti rek ma tegal la, parce que mënoon nañ Waaw.
Tegal, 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 tegal. Tegal.
Non, may ma tuuti rek, man li may def naa ko xam. Yow tëjee ma sa micro rek s'il te plaît, parce que man mën naa taal sama live àdduna fa la dooree. Mais dama la bëgg a dollil même, rawatina xale bu jigéen bi fi génn léegi muy Rara. Waxam du woon naan ay lii ko mu def weer na boppam nii ka naa, xam nga du woon yoon. Luy yoon moom en tant que jigéen war na yërëm moromu jigéenam bu nekk si jafe-jafe, bu sonn ba bët bi tuuru.
Non, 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 Kali.
Non mais Soko.
Moom yërëm nañ ko. Yërëm ko moo tax ñu jël ko teg suñu biir di yëkkati suñu alal di ko defal.
Soko. Soko. Rara bi yërëmu ko. Non, non.
Rara yërëm na ko de.
Yërëmu ko, yërëmu ko.
Non, non, yërëm na ko.
Bu ko yërëmoon bu ko yërëmoon Soko.
Yërëm ko moo tax mu ko dimbali.
Rara bi jigéen la.
Non, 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 xoolal, jubóo ma sax ak moom, mais Yërëm na ko de.
Li arrivé kii tey mën na ko arrivé suba. Soko.
Non, non, bul wax yërëmu ko.
Soko.
Ñun dañu yàgg a ànd.
Yaa ngi écho, dama ni man li may wax Sénégalais ñoo toog di déglu.
Xoolal. Xaar, xaar, xaar tuuti.
Rara jigéen la.
Wuy ma, dañu yàgg a ànd Déglu ma wax la.
Lii dal xale bu jigéen bi mën na ko dal suba. Moom bu fekkoon yow góor nga nekk di dal xale bu jigéen di ko attaqué, lu mu waroon def mooy Soko femme bi lu mu mënti def sa xarit la, nañ ko soutenir parce que dafa nekk si Waa léegi tëjal sa micro ma teg audio.
May ma tuuti. Xaar, naa def main libre. Dinaa def main libre, dinaa def main libre, may ma tuuti rek. Kali, Kali, may ma tuuti. May ma tuuti. Non, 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 yow yaay tëj sa micro, may ma tuuti.
Non, garaawul, man dinaa taal sama live teg foofu samay audio. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, amul problème, garaawul.
Xoolal. Xoolal.
Non, man maa ngi dem parce que comme
Non, coo jubul, man nga teg sa audio, sa live, amul problème.
Non, on est ensemble.
Li may leeral mooy xoolal, dafa am lu may leeral.
Mais c'est juste rek femme bi jëkkër.
Maanaam kii yërmande la ñu àndee ak moom di ko dimbali.
Non. Mais bu ngeen amee mooy yërmande, tey ñu dóor ko ba toj kanam bi.
Non, non, amul jëkkër.
War leen ko yërëm. Mais naan ay lu tax mu dem ci téléphone, lu tax mu wéeli kii ay Rara di dugg fii.
Amul jëkkër. Daf ñoo fen. Dafa ne amul jëkkër.
Mais arrêté leen.
Xoolal, déglu. Kali, may ma tuuti. Kali, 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 xoolal, dama la jox cër, jox la respect bi ngay wax ma déglu la.
Sénégalaise la bu nekk ci jafe-jafe. Ah. Non. Mais respecté naa la.
Léegi nag, xoolal, May ma ma wax, may ma.
Mais Soko. Waxal.
May ma ma wax nag tamit. Xoolal, yërëm ko moo tax ñu jël ko. Man mii maa ko jël, man dugal ko ci sama biir. Rara mii defal na ko lu nekk. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais yërëm nañ ko, waaye indiwuñ ko ci kaw réseaux sociaux. Kii dama ne la li ma ko yónnee ci alal laa la wax, kenn xamul nu mu toll. Su ma ko yërëmul woon du ma ko defal loolu. Rara mii da ko yërëm, Salito ba yërëm ko.
Déglu ma, man kenn du ma jaxase.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Déglu ma rek, déglu ma s'il te plaît.
Ñëwal.
Ngir Yàlla déglul, xaaral ma wàññi li.
Wàññil, wàññil nga déglu fii, nga wax fii.
Waaw, merci beaucoup Choco.
Ok.
Man kenn du ma jaxaseeg waa TikTok. Man mi naa yërëm ko moo tax ma ne waru woon xaawi suturaam. Man fi may waxee xëy na Kali comprendre.
Comprendre ko de, moom pour moom comme affaire jalousie lañ ci dugal, déedéet.
Yaa ngi may dégg. Xaaral ma expliquer la.
Non, non, demeewul noonu.
Choco, Da ngay déglu.
Baal ma, baal ma, continuer, continuer.
Gis nga Kali li mu def.
Waaw.
Kali li mu def dama koy rafetlu. Parce que jigéen bu ko góor di néewal doole et mu gis góor buy tax.
Non, li mu def dafa rafet.
Ñun ñëpp a ci d'accord. Man tey su heure bu ma xëyee Kali laay seetaan.
Loolu parfaitement.
Heure bu ma xëyee su may liggéey sama écouteur laay taf te dama kaa seetaan, mais boobu xaw ma ni Mina Baby la. Bàkki salaatul fatiha, xaw ma ni Mina Baby la. Ba pare Mina Baby dafa ne moom amul jëkkër.
Amul jëkkër la ñu déclaré.
Barki alxuraan.
Amul jëkkër.
Du ma fen.
Eh, jour bi ma koy bëgg a may Salito ba fekkee woo ko yow, man yow ak Salito ba.
Laa jug ci sijaada bi, barki salaatul fatiha.
Non, non, Amul jëkkër.
Man dafa ne amul jëkkër. Wallaahi man loolu la ma wax.
Dëgg la.
Man ci dëgg rek laay dox.
Wax nga dëgg.
Yéen a ngi may dégg.
Wax nga dëgg, ñu ngi lay dégg.
Man kenn du ma jaxase ak askan wi. Mina Baby mi tey bu nekkee ci problème, ñun Sénégalais dañ ko war a jàppale, parce que man ci lii laay dox.
Wallahi.
Ci social laay dox, man ci lu baax laay dox, ndax góor ñi ñoo war a bàyyi di toroxal jigéen. Man lii daf ma metti, daf ma choqué, daf ma choqué.
Ak jigéen ñi toroxal góor ñi tamit.
Ko kenn jàppale, na ko ñëpp jàppale, na ko
Na ko ñëpp jàppale ci barke Seydina Muhammad.
Man foofu laay waxee.
Kii mën naa ñëw, ah, comme déglu naa leen. Ok, Rara, Rara.
Mais xëy na lii nii dina tax xale góor yi
Waaw. Ba ngeen waxee léegi naa leen déglu, dam leen Rara, bi ngeen waxee léegi naa leen déglu, dam leen a déglu.
Non, man gën naa yeewu. Man gën naa yeewu.
Dama bëgg ngeen may ma, s'il vous plaît. Merci. Man jéemuma leen jaxaseeg TikTok.
Ok.
Jéemuma leen jaxaseeg TikTok. Xam nga ne lii la nga ne léegi-léegi da nga koy yërëm, nga ne mu ngi weer boppam, mais fii amul weer. Tey jigéen Waaw, Soko Soko, may ma ma daanal, s'il vous plaît.
Weer sa bopp man ta weesu nga am sa problème bopp.
Boo mënta may Ma dem.
Weer sa bopp la.
Yéen bu ngeen jàppee ni weer la, du yéen la weer boppam. Non, attends, attends.
Boppam la weer moom.
Waaw, boppam la weer, am na droit weer boppam la, mais mu toog mu génn sa réseaux sociaux yi, mu wax li ko arrivé, moo gën mu jékki-jékki ñu rey ko.
Kali, xanaa moo li mu def ci yow lu rafet la. Yow li mu Mais fi may waxee mooy.
Non, non, xaaral. Soko, Soko, dañuy waxtaan.
Mu ñëw wax ñu am. amul jëkkër.
Non, xam nga wuy ma.
Yow mu ñëw ci yow wax la ne danga dafa am jëkkër.
Waa Soko, may ma ma daanal foofu tamit.
Waaw, ñëwal.
Le problème mooy bu ngeen toogee naan dafa weer boppam, mais bu ngeen toogee une semaine ngeen dégg am na jigéen bu ñu rey Maroc. Ah, mu génnoon mu wax lii, sénégalais xam xool nuñ ko dimbalee, buy dellu këram mu dellu këram, buy ñibbi Sénégal mu ñibbi Sénégal. Gënul mu toog ngeen naan na noppi, na noppi. Du lii moo tax jigéen ñu bari ñu leen di rendi seen biir kër yi. Ñun suñu société Sénégal ñoo tàmm bu nit koon wax sa famille ngay weer, sa bopp ngay weer. Ana weer? Yow jàpp ñu la si cagatu, jàpp ñu la si tux yamba, jàpp ñu la naan sàngara. Da nga toog sa néegu sëy di muñ, am ak sa jëkkër ñaari doom. Doom bi nga am instant bi mu ngi am 4 mois, dañ la césarienne, ngay namp. Sa jëkkër nekk si mbedd bi di taxawaalu di doxaan, nga ñëw di ko naan del teel a wàcc nga jàppale ma si xale bi. Jëkkër ji amul lu mu def lu dul kurpañ la, yàq sa kanam bi, toj sa bët yi ba nar la yóbbu yowmal xiyaam.
Ex jëkkër.
Nga génn, nga taxaw nga expliquer pour sénégalais.
Ex.
Non, xaaral, xaaral. Sénégalais pour xool nuñ la jàppale.
Ex jëkkër.
Non, du ex jëkkër.
Non, ex jëkkër la, Kaliphone. Kii ma xamante ak moom lu ëpp 3 mois.
Waa, baax na.
Mu doon ex jëkkër.
Waaw, mais nan koy wax? Xaaral ma tegal la audio yaayam.
Ex jëkkër la.
Léegi xaaral ma tegal la audio yaayam.
Eh Kali, xoolal tey jii yow man lim li ma doon gëmloo.
Léegi xaaral ma tegal la audio yaayam.
Non, dama lay wax, dina nga teg audio bi. Mais li ma doon gëmloo, bu doon yow la Bu doon yow la, Kaliphone, bu doon yow la jigéen bi ñëw ci yow ne la sama jëkkër dafa dem abandonné ma ak samay doom, yaa ngi dégg, problème boo am mu wax la ko, yow nga yëkkati sa xaalis, Kali, jo defal ko ko.
Non, non, boo toogee fi ne ex jëkkër la. Non. Soko. Soko, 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 tu veux pas écouter, c'est ça ton problème.
Boo toogee dégg ni am na jëkkër, yow du la jaaxal.
Man maa ko def sax Vraiment gars yi, maa ngi jéggalu, je suis désolé, xam nga, parce que comme Soko bëggul déglu, bëggul comprendre.
Non, du question. comme Soko bëggul déglu.
Non, si, mais problème mooy bu ñu ko andee si penc 4000 et quelques personnes toog, bu may wax da may déglu, booy wax ma déglu la.
Déglu naa la. Wuy ma, déglu naa la. Déglu ma Déglu naa la. Jox naa la temps, mais yow yaa bëggul comprendre fi may waxee.
Waa léegi maa ngi tëj sama micro, nga wax ba suba, boo paree rek man ma wax.
Bëggoo dégg fi may waxee, bëggoo ko dégg. Dama ni yow mii, bu doon Mina ci yow la ñëw def la papa, problème bu mu am nga fajal ko ko. Boo xëyee xëy gis ko mu dem ci Adamo di ko expliquer problème am di jooy, te yow nga ñàkk ci moom xaalis bu bëri di ko défendre, di ko dimbali, teg ma sàmba yëgul, ma dem ba yëgul. Su boobaa yow dina la neex. Mu dem fa nag ne am dafa am jëkkër, te bi mu nekkee ci yow dala gëmloo ni amul jëkkër, nga am ci moom yërmande. Su ma xamoon ni dafa am jëkkër, dëkk ak jëkkëram mu koy toroxal, eh dinaa yëkkati sama xaalis du ko doolelee. Mañ waxante dëgg. Kon dama ko naan kaan génnal sëy bi nga dem sa yoon, loolu laa koy digal. Mais daf ma gëmloo ni ma mu ngi nekkatul ci biir sëy. Rara bi mu ñëwee ci la jaar Salito Ba, su ma ko woon léegi, barke alxuraanu karim, ndaw si amatul jëkkër lay wax, parce que Salito Ba laa ko bëggoon a may ba Salito Ba commencé léewatoog ndaw si. Fi may waxee, bul calculer ni affaire de réseaux sociaux la, cas bi yaa ko njëkk a traité wala yaa ko mujjee traité. Déedéet, du lool de. Ndaw si dafa ñëw ci man yërëm tëlu. Jour boobu dama doon jooy man, moom man na ma seede. Kii bu la expliquer histoire am dëgg lépp da ngay jooy. Man léegi xamatuma lu may gëm ci ndaw si, parce que daf ma gëmloo lu ëpp 6 mois, 3 mois, xaw ma 4 mois, que ni ma man sama jëkkër daf ma abandonné, bay maag ay doom. Kali kii maa ko doon jëndal meew yu muy nàmpalee doomam. Barki Yàlla, maa ko daan jëndal meew yu mu daan nàmpalee doomam, li muy lekk, li muy naan, maa ko daan jëndal man. Kon su ma toogee dégg ne muy wax ak yow ne la dama am jëkkër, Eh, damay choqué, je suis choqué. Kali, vas-y, mën nga taal sa micro. Dama choqué wu quoi.
Par respect.
Essayez de me comprendre.
Gis nga ni ma tëjee sama micro.
Dama am mbetteel.
Oh là là. Ni ma tëjee
Xoolal, bëgguma nga wax ba lëndëmal loolu, parce que man maa am sama mbetteel bopp.
Non. Mais bi ngay wax dama noppi tëj micro. Par respect da ngay tëj sa micro, ma wax, nit ñi comprendre.
Vas-y, vas-y.
Boo ko mënee ma def, boo ko mënu tamit ma wàcc dem sama yoon. Merci. Dama ni xale bu jigéen bi am na borom kër. Moom ak borom këram nag dañ doon jote, dañ doon xeex tout le moment. Moom si boppam yàgg na demander divorce jëkkër ji, parce que j'ai les audios tey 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 yu ko sëram bi ak yaayam di yaayu xale bu góor bi daan naan bi ngay laaj sa jëkkër baat, bu la mayoon sa baat du ngeen egg fii. Kon yéen da ngeen comprendrewul. Jëkkër mën na toog di toroxal jigéen, jigéen boobu day dem ba jàpp ne man kii nekkatul sama jëkkër, ba buy wax ak xaritam sax, comme yow la jàppee xarit, mu ne la soko man aw ma jëkkër. Aw ma jëkkër bi signifie pas nekkul ci buum, mais jëkkër ji toppatoowu ko. Parce que démb ci audio bi yaa ngi dégg mu ne jëkkër ji musul jënd xaru tabaski, musul jënd ginaaru korité. Loolu du jëkkër. Souvent foofu la ñuy waxee, foog ngeen dégg-dégg bi. Parce que tey jii audio sëru jëkkër ji audio na ko tey, ne ko tey jii sa jëkkër bu la mayoon sa baat du ngeen egg fii. Kon kay mu ngi ci buum. Yaayu jëkkër ji audio ko tey ne ko maa ngi lay baalu àq, maa ngi lay masaw, li la sama doom def du yoon, sa jëkkër warlu la def nii. Parce que tiit nañu, parce que ragal nañu ñu porter plainte jëkkër ji. Femme bi bu amutoon jëkkër du toog ci réseau ne dafa am jëkkër. Dafa am jëkkër. Actuellement mu ngi kër jëkkëram, mais jëkkër ji dafa daw. Jëkkër ak jabar bu ñu jotee, parfois jigéen dina mer, nga ne ko ana sa jëkkër ji, mu ne la bàyyil ma kii, kii du jëkkër. Loolu day am. Sa xarit la, dëgg la, nekk na ci jafe-jafe, xel mi muuru na, tiit na, ñëw na ci Kaliphone. Man duma ci débat. Tey bu ma amoon sama xarit bu ma bokk ak ndey ak baay, mu tiit, mu jaaxle, mu jékki-jékki ñëw andi kaa si Soko, du ma ne ko lu tax nga yóbbu kaa bi si Soko. Damay xam ni elle est traumatisée. Femme bi boo ko xoolee dem si guddi ba mu duggee sax kanam bi néewi, dafa traumatisé. Jigéen la di nampal xale bu am 4 mois, ñu opéré ko césarienne.
Kali, mën nga ma tegal Audio bi ah.
Non, xaaral tuuti rek, xaaral rek, bo ma may rek dañ dégg.
Non, dama choqué quoi.
Waa, xaaral tuuti rek, choqué goo, xaaral tuuti. C'est parce que li nga naan.
Non, yow moom doo comprendre fii moom.
Waaw, mais boo bëggul comprendre, boo tëju sa micro ba ma daanal.
Wallahi doo ko mas a comprendre.
Boo bëggul comprendre doo comprendre, amul benn problème.
Non, yow yaa comprendre, man comprendre.
Waa, jërëjëf.
Xale bi sama xarit la woon.
La gars yi, maa ngi désolé.
Sama xarit la.
Après man dinaa taal Expliquer fois soo ko.
Comprendre. Non.
Jërëjëf, kontaan naa. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Jazakallahu xayran.
Merci sama gars yi, ba si kanam, maa ngi taal live après.
Jërëjëf, amal jàmm, amal jàmm.